Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ko mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati.
Ñu ngi leen di balu àq ci di leen balu àq, di ñaanal Cheikh Muntaxal Bachir, borom bi kattanal ko te wéral ko, di ko ñaanal Cheikh Abdul Xaadir, mboolem ñi mas a toog ci jataay Serigne Assane musul leen aw fante des seen barke ya. Waaye daw li yàlla na yàlla wàccee yërmande seen kaw. Rafet lu dajee bi, sant borom bi ñu tawfiixal ba nu dajee, di leen ndokkeel ci julli gi nu weesu, di ñaan ñu yàgg koo fekk. Rafetluwaat teewaay bii ci ndaje mu mag mii ñuy amal saa su nekk, te saa su nu dajee commission culture bi amal ci benn waxtaan woo xam ne da koy baaxee mbooloo mi. Tey ñu indiwaat kenn ko boo xam ne mi ngi bokk ci commission culturelle bu jamaatu Ahibaa u Seexul Asan, te ñu ràññee jëmmam muy Sëriñ Mahamadou Thiam Mbeng. At yi yëpp ñooy ànd liggéey bi, muy li feeñ ak li feeñut. Bu ñu nee li feeñ nag, daanaka waxtaan yi moo ciy xaw a nekk lu gën a fés, waaye liggéey bi jàmbaar la ci boo xam ne saa yoo ko fëggee rek mu taal daamaram ñëw yóbbu la, rawatina suñu jubee ci jamonoy màggal, rawatina exposé yi ñuy def lu mel ne journal yi, yooyu yëpp oto am la ñuy jël. Yàlla na yàlla dooli xewal yi te defal ko mbooleem jullit, barakati Sëriñ Asan. Tey ñu tànnoon thème boo xam ne jamono joo ko indee rek mu mën a jariñ nit ki gëm loola, ndax thème ba mooy daaira ak ay njariñam. Bu ñu nee daayira ak ay njariñam nag, xeeti ibaadaat yépp da cee nekk, muy xeeti jaamu yàlla yi, xeeti dimbali doomu aadama yépp da cee nekk ci nit ki bu koy def du ko yëg. Yooyu Sëriñ Mamadou Thiam Mbengue dina ci ñëw bu baax a baax a baax, ndax it dafay baax nit ki li mu bëgg gëm ko, nga xam ne moom mën naa am xam na am na njariñ, mën naa am xamu ko, waaye saa boo woote rek gis ko, boo laajee mu joxe. Kooka nag dafay baax nga waxtaan ak moom la muy dund, bu ko defee dina xam nag bu baax mu mën a xàmmee. Ndax buñ ko doon misaal ci julli, nit ki dafa dugg ci jàkka ji daal di julli julli gu rafet. Ba mu jullee julli gu rafet ba mu paree, borom xam-xam yi dañ koo laaj na ko ndax julli farata la wala sunna la wala luñ sopp la, mu ne afxalu ina naas yaxbuduna kama raayta naas yafaluna. Damaa gis nit ñi julli ma julli, waaye xamu farata la, xamu sunna la, xamu luñ sopp la. Mu fassiroo ne dajee ñii rafetlu ko, ñii ne julli ga baax na, waaye imaamul xaw fii dana julli googee moom baaxul. Ndax lu ko wax lu tax mooy daa xamul. Loolu nag lañ bëgg ànd Sëriñ Mamadou Thiam Mbengue mu indil ñu ci ay bind yoo xam ne buñ fi jógee kenn ku nekk doxeen bi nga amoon ci liggéey bi nga yokk sa pas-pas. Kon ñu ngi lay dalal ak jàmm, yàlla na yàlla ubbi sa dënn te yaatal barakat Seexul Xadim. Bismillah.
Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadi lawla hadana Allah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Waa kër Sëriñ Daaru Xasan, jamaatu ahibaa u Seex al Xasan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu jataay bi, tey ñaanal sunu kilifa yu tedd yi, di ko tàmbalee ci Sëriñ Muntaqa ayyadahu llahu wa nasra, di ñaan sunu borom bi kàttanal ko te dëgëral ko ba lim yéene liggéeyal way juróom ya, fas yéene ko liggéeyal maamam ju tedd ci Cheikhul Xadim Cheikh Ahmad Bamba, mu def ko nam ko bëgg te ànd ko ak mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp. Di ñaanal bu baax Sëriñ Abdou Xaadar mi nga xam ne moo fi toog toogaayub Sëriñ Daaru Xasan, suñ boroom kàttanal ko te dëgëral ko ba li nga xam ne yéene na koo liggéeyal way juróom bi, fas yéene koo liggéeyal maamam ji Sëriñ Daaru Xasan, mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak mbooleem njabootuk Sëriñ Daaru Xasan gépp. Di rafetlu jataay bi nag, di wax ne daayira ak lenn ci ay njariñam daanaka xajul ci benn waxtu, xajul ci benn bis. Xanaa des cee jukki rek aslëf tuuti, ndax tuuti lañ ci xam. Lu tuuti loolee ñu ci xam, tuuti lañ ciy jëfe, te teewul lool tuuti lool yi mi nuy jural ay njariñ yu bare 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 yoo xam ne am na yu nu yëg, am na yu nu yëgul. Moom daayira, soo xoolee ci ki nga xam ne moo njëkk a andi daayira rek, nga def sa consulté seet xool, da ngay xam ne ki ko andi fan la jaar ba andi ko ak nan la def ba andi ko. Ndax lu baree baree bari su demee ba am yenn dayo bi, da ngay gis ne day wàññeeku, mais ba mu des daayira fi mu toll nii, dalay leer na kon kii lii nasub suñu borom dëgg mi ngi nii. Ba nga xamee daayira ba léegi, ndax yaa ngi ci gis ak wàññeeku wala déet? Te boo amee ab seetlu ak teewlu, da nga gis ne ki fi nekkal Serigne Touba, loo dégg na def na ko, soo ko xoolee ba ca biir loxob daayira nga ca biir loolee, moo xam yëg nga ko wala yëguloo ko. Du jumaa jun taxawal, du ab dëkk bu nu def ab tëli, du lenn loo mënti gis mu taxaw ci biir yoonu murit ak yeneen yoon, da ngay gis ne daayira mi ngi ci biir foofee. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne la yow kon yow cem si del soxlawoo, na ngay soxlawoo yaa seex yi kun sa astiqal kulla axyaan bi taatillahi la tarkan isyaan. Mu ne na ngay soxlawoo, lan ngay soxlawoo ci sa dund bii ngay soxlawoo? Ndax daayira boo ci nekk dëgg di ko dund dafay am démocrate. Da ngay nekk nit koo xam ne nit ku démocrate ngay doon, da ngay nangu lu bari, nangu encaisser lu bari, mën a jëlale dëgg. Boo nekkee ci daayira di ko dund, da ngay mën a jëlale, xam ne yow mii la ñuy waxal, nga sëgg loolee, mbas ko, bàyyi ko mu jàll, nga régler li nga bëgg a régler. Ba pare da ngay mën a muñ, saabir ngay doon, nit ku mën a muñ ngay doon, ndaxte yu bari dana diis sa côté loolu, nga muñ ko def ko. Ba pare nag da ngay nekk koo xam ne saakirun ala nihmatillah, da ngay nekk koo xamante ne bii ne sant kan ngay doon ci xéewalu suñu borom yi. Ndax soo amee lu ma bëgg man mii ci mbooloo mi, kenn am ko ci, damay am mbégte lool ca loolee, ne daayira bi de am na lu mu soxloon, waaye am na kenn ko am ci mbooloo mi, du ma ko soxore, dama cey bég lool. Kon ab sant, ab cantaakoon ngay doon boo xamante ne bi ne ci xéewalu suñu borom yi ci lay bokk. Waaye mu ne kun sa astaqal bil ilmi, da ngay nekk koo xam ne da ngay soxlawoo diine. Daayira amul lu muy defloo nit ki te nekkul ci diine. Nitu diine dëgg boo ko gisee daayira lay dund. Daayira mooy koo xamante ne bii ne danoo a daw la boo xam ne danoo nekk ci benn nos gu nosu, ñoom ñëpp di ca jaar. Loolu mooy daayira.
Te Serigne Cheikh nekkul woon koo xam ne sax day làmbatu di wax. Xool na ba gis ni lii jamono ak changé bi muy changé, mu am vision bu gudd, mën a regarder lu bare, lu yàgg, lu sori. Mu xam ne yii nii am na ci yoo xam ne jamono mën a dem ba soppi ko, waaye dayra su boobaa dana mën a ànd ak nit ña di dox ca loolee. Kër goo gis mu feeñ, ña ko feeñal ñi ngi ko jaarale ci daayira. Kër goo gis mu feeñ, am na ñoo xamante ne bii bi ñuy xam way juru Sëriñ Daaru Asan am nañ 50 ans, te xale yu ndaw yi ñoo dem gëstu ji ko, xam ko, wax leen ko, ñu xam ko. Ku ko def daayira, ku ko fi indi Sëriñ Cheikh. Mu ne na ngay nekk koo xam ne da ngay soxlawoo diine, al ilmu diine ma al amal, te nga koy jëfe nag. Ñun danoo amoon ay ustaas yoo xam ne sax ci biir daayira bi dañ daan jàngale ñi nga xam ne dañuy ñëw ci daayira bi di leen jàngal seeni farata, te loolu ñu ngi koy def. Am na da nga fi dégg loo xamante ne bii ne xëy na am na ku dem ca école ba doon jàng, wala ku dem ca daara bay ngu moo ko doon jàng, wala ci yeneen daara yi, loo xam ne ci sa diine la ak comportement bi muy njëkk defar ci yow. Daayira da lay niteel, nit nit lay defar, jëmmi doomu aadama bi lay defar ba mën a composé ak ñëpp ci transparent. Ndax daayira boo ci nekkee da ngay nekk nit ko xam ne nit ku woyof ngay doon. Soo ko dundee dëgg-dëgg, ni ngay nekkee koo xam ne démocrate la, mooy da ngay toog ak sa rakk ci ton ci basan gi, nga wax mu weddi la nga wax, teg ca la neen muy lu baax nga ànd ci ak moom. Loolu nit ku rëy mënu ko. Kon daayira day njëkk a faxas ci yow ak rëy. Saa boo waxee ak dëgg, loo nekk nekk xale dañ cee ànd ak yow, ndax leen soxla mooy kim soxla mooy dëgg. Daayira bi dëgg la soxla, ñu dajaloo ay booloo, du ne xelum kii la wala du ne xelum kee la, du ne xelum kële la. Dañuy jël lépp teg ko ci digg taabal ji di ko séddoo. Ku wax dëgg ñu ànd ci ak yow, duñ ca xool xale, duñ ca xool mag, duñ ca xool jigéen, duñ ca xool góor. Dëgg gi rek leen soxla te moom lañuy doxal. Mu ne nag laa tuhmil al waxtu fi lahwi wa tugyaan. Daayira dëgg boo ko dee dund sax da ngay nekk koo xam ne sax da ngay bëgg ay waxtu, waxtu bi da nga koy bëgg di ko limité ci ni nga ko bëggee. Sëriñ Cheikh Xatar, yàlla na ko Yàlla sàmm te guddal fanam bu baax, mas nanoo dajee kër Sëñ Daaru Asan ga, ñu wax ba pare mu ne na ngeen fexe ba 17 heures na nekk 17 heures, 17 heures na nekk 17 heures. Kaddu gu ma frappé la, mooy li ñu wax nañ ko gëm te dund ko. Fii boo nee nit 17 heures, moo ne ah 17 heures daa ko def 18 heures, loolu dañ la koy aaye. Te daayira dafa soxla koo xamante ne bii ne waxtu wiñ ko woo la waxtoo la war a ñëw, waaye man na man buñ la wooyee rek ngay fërëx fërëx di daw di ñëw ak naan gaayaa nga ca, déedéet. Mu ne nag bul neenal, laa tuhmil waxt, bul neenal sa waxt, waaye nag ci ay caaxaan, allahwa wa tuxyaan, mooy ci loo xam ne am fola wala ay larax. Da nga gis koo xamante ne bi ne man ngay dem daayira romb ko ci buntu kër gi, mu toog ci wifi ci portable am di connecté pendant de 30 minutes wala 45 minutes, nga dem ba retourné fekkaat ko fa. Amul lu muy xool loo xam ne Yàlla gërëm na ko wala yonent bi gërëm na ko wala sëriñam gërëm na ko. Waaye juróom képp bu doon ñëw day nëbb portable bi. Kon lu baax nekku ca, wala boog mi ngi yàq taam ci loo xamante ne bii ne génne woon ab xasidaam sax jàng ca benn sindidi wala mu jàng ca benn madum sifaay wala benn raaye sax moo gën ci moom, waaye du ko def. Kon dalay aaye loolu. Moom daayira mu bokk ci njariñ yi may andil mooy na ngay defar sa àdduna, na ngay defar sa àdduna, te loolu bu yàgg lan la ko digaloon. Defar sa àdduna ngir ngam ëllëg nga mën a am aw lay ci sa alaaxira. Wabtaqi fi ma ataaka Allah daaral axira wala tansa nasibaka min dunya. Defaral sa àdduna, réglé ko, réglé ko ba mu ne cocc. Soo nekkee ci place bi wala ci makkaan bi wala ci daara ji ngay jàngale wala ci école bi wala ci biir société bi, da ngay liggéey ban ne waaw mais kii moom xanaa dafa dof, liggéey rek la gëm. Yaa ngi réglé sa àdduna, ndaxte àdduna force ñi fi nekk ñoo koy defar. Nit ñi nag dañuy jaawale bëgg àdduna ak civilisé, bokkuñu, bokkuñu. Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma boo ko masaan gis da ngay gis ne kii ku civilisé, ku bëgg boppam a ngi nii. Daa bokk ci bëgg sa bopp nag mooy di liggéey loo xamante da nga koy jariñoo, di ci jariñee te bañ sonal kenn. Te loolu daayira da koy def. Serigne Cheikh Mbacke dañoo digal nanu ki man bang ci biir daayira bi Soo demee di daaj lu baax sax, jox ko kookee. Ki mën a ñëw te nekk ci biir daayira, soo demee di ñëwlu, jox ko kookee. Soo demee ba déggoo ak moom, nga doog a dem ci keneen koo xamante ne bii ne neex na la. Waaye mu ne na ngay rafetal sa diggante ak nekkin ñi ngay nekk ak ñoom. Nekk ñi ngay nekkee ñoom, na nga ko rafetal ngir ëllëg. Lii daayira daf laa mën a boole ak ñoo xamante ne bii ne xëy na daa ngeen rombante bu yàgg te fekk xamantewu leen bu yàgg. Da nga gis koo xamante ne bii ne ci koñ bii la dëkk, keneen dëkk ca koñ bële, ñu dem ba daayira bi boole leen ñoom ñaar. Kañ lañ koy xam? Bi ñu demee ba bokk benn basak mu toog wala benn taabal buñ tiim, ñoom ñaar ceen doog xam ne ah, yow kër diw nga dëkk, mu ne ko kër diw, ñu nekk fay xarit, nekk ay mbokk. Te loolu la ñu daayira digal, te loolu la ñu alxuraan digal. Nga xam ne kon kii sa mbokk la, nga mën koo jariñ, mu mën laa jariñ. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne noon: al muminu lil mumini kal bunyaan yasuddu ba'duhu ba'da. Force bala ngaa mën a am li nga bëgg dëgg, da ngay nangu ñu buux la, da ngay nangu ñu bëmëx la, da ngay nangu ñu jubbanti la, da ngay nangu ñu mën laa teg ci yoon. Waaye da mooy tax nag nga mën a am li nga bëgg. Daayira day defar, day jubbanti. Waaye ab tabax, bala nga koo mën tabax, force nga jël birig teg ci kaw birig, tegaat ci kaw birig, tegaat ci kaw birig ngir nga mën a amum néeg. Soo paree, degg gi ni def degg ak kole gi ni kole moo tax nga mën a jël seng teg ci kaw, wala nga mën a kuule, wala nga def leneen lu mu mënti doon. Alxuraan digal nanu ne leen bu ngeen booloo ba àndandoo nekk benn nag, fa afalul xayra, na ngeen jëf aw yiw. Jëf aw yiw mooy lan? Lépp loo xam ne xam ngeen lii lu baax la nekk ca, am na daara joo dendal, man nga fay jaar léeg-léeg may leen dara, sëriñ daara ba dimbandikoo ko. Man ngay am na koo xam ne dafa jóge voyage ñëw di xëy di nuyoo, dugg ci génn kër, gis daara ji ne yenn dongo yi amuñu basang yu nu toog, mu delluwaat ca marché ba jënd fa tollu juróom basang ñëw teg ko ci daara ji. Ndimbal la. Am ci koo xam ne dafa ñëw gis ne amuñu fu ñu naane, mu dem jël ab bërigo, ñaari xotti bërigo, ne benn jigéen bu nekk ca koñ ba bés bu set di leen jox ñetti mbuusi glace ñu ko ci tàmbal. Est-ce que kooku loolu nekkul ndimbal? Te du dara lu jaar jamu jaar ca daara ja rek, xelam nekk ci mu bëgg ko, te loolu lu ko may expérience bi nga xamante ne bi moo nekk ci biir dawaayir nit ki di ko jëfee. Kon daayira bari na lu muy jubbanti nit, bari na lu muy jariñ nit. Kon nit daayira nga koy jariñ sax te xamul ne daayira nga koy jariñ. Daayira moo mën a fekk nit ki tëdd ca hôpital ba, waa daayira ba toog fële di réunion ba mujj ñu ne diw de dafa tawat, ñu ne nan dajale nangam ak nangam dem yit ko. Yow ma nga xam ne ca daayira ba nga bokk, yëgoo tinoo, ñu dem fekk ko ca fam nekk ca hôpital ba, jëndal ko ordonnance ba, wala ñu jox ko lu am solo mu faj ca aajoom. Yow ma tëdd sa kër sax te bokk ci daayira ba, yaa ngay faj, yaa ngi seeti ko te yëguloo ko. Te daayira moo man loolu yi. Te boo xoolee sax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan digal nanu dee leen booloo ak jamaa rahma, daan na ci biir mbooloo moomu ngeen di booloo moo nekk yërmande suñu borom tabaraka wa taala. Waaye daan ne ittiqaadun xuwa, daan ne bennoo bi ngeen bennoo, union c'est la force, moo tax ngeen am doole. Waaye furqatun azab, saa bu ngeen xamante ne bi tàqalikoo ngeen rek, musiba dugg na leen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naan dee leen julli ci biir mbooloo mi. Boo xëyee suba teel nga dem ca jàkkee julli fa, tisbaar nga dem julli ko fa, takkusaan nga julli ko fa. Mun la bu seen bi ñëwee na nga dem ngeen def julli mbooloo yéen ñëpp ci benn pàkk muy ajjuma ji. Mun la feet gi ñëw na, julli korte, mu ne suñu àggee na ngeen dem ci bayal bu yaatu bu mel nii ngeen jullee ko fa pour mbooloo mi ñu war ne ak jamaa rahma. Korte ñëw ngeen def noonu, tabaski ñëw ngeen def noonu. Moo tax yàgg naa bëgg mbooloo, waaye mu ci def ay politique yoo xamante ne bii ne danaan leen su ngeen demee di julli ji, jaar leen ci mbedd bii, su ngeen demee bay wëlbatikuwaat jaar na ñeen ñi jaar ci mbedd mi, ñee jaar ci mbedd mi, pour wan ne ñi ngi ne ah day lekkat lii nga xam ne mooy dawla bii nii ñuy def di julli ji léegi mbooloo mu bari la. Kon lii du ay caaxaan, naa jéem a gëstu ba xam lan la. Te diine dëgg boo ci duggee da nga xam ne ak diine nasiha, diine laabir la, dara lu metti nekkul ci diine. Lu tàng yëkkat, lu boo ko yëkkatee mu diis, tegal fa suuf, xamal ne loolu du diine. Diine tegul kenn lu mënul, diine du wax kenn lu mu xamul, diine du jëfloo kenn loo xamante ne bi ne ëllëg doori suñu borom tabaraka wa taala moo cay am. Diine lu mu la digal, xamal ne loolu mooy la gën ci yow. Daayira nag ci diine képp la sofu, ci diine képp la sose. Kon a jamaa rahma, waaye ittihaadul quwwa. Waaye mu ne ci biir daayira moom yi, mu ne texe day ñeel ki nga xamante ne bii ne Itteem jëpp mooy topp Yàlla, te loolu la daayira digal. Tuubaa liman kaana bi taatin saahimam. Texe mooy ñeel na ki nga xamante itteem mooy jaamu Yàlla. Lu tax? Ci biir daayira mun la laa tansa al mawta, bul fàtte mukk dee, wa sakaraatihi, ak wextaan wa ca nekk. Daayira mooy toog ba mujj Yàlla ñu ne ñun day am na ay mbokki taalibe yoo xam ne ci suñ biir la nekkoon, moo xam ay mag lan, moo xam ñu nekkoon ci koñ bi lan, waaye dañoo bëgg bi sàngam ñu dajoo jàngi alxuraan, jàngi xasida, istixfaar, salaatu ala nabi, yéene leen yool ba suñ borom jéggal leen. Kon daayira mi ngi def loolu. Kon yow mi nga xamante ne bii ne yaa ngi nekk ci biir mbooloo mi, na la leer na ñi ngi lay ñaan la sa mbokk moo xamante ne bii ne faatoo na bu yàgg, xëy na am nañu ko ñaanal, xëy na am nañu ko ñaanalu, waaye lu mënti xew yow ñu ngi la koy ñaanalal. Ci biir daayira, waaw, ci biir daayira fièrement toog léegi daane nan ñaanal Sëriñ Daaru Xasan, kenn ku ne na jàng 10 Lixlaas ak benn, 100 nit dong mu nekk 1000 nit ak 100. 1000 Lixlaas ak 100, léegi nga ko mën a wax, léegi mu am léegi. Loolu daayira rek moo ko mën a am. Am na yeneen mbooloo yoo xam ne mu dajee, bu nuy fàttaliku nit, dan naan ñun ñëpp nan taxaw def une minute de silence. Nit ku faatu soxlawul loolu. Nit ku faatu lam gën a soxla mooy ñaan. Ñaan day dimbale ki faatu, waaye day dimbale ki nga xamante ne bii ne mi ngi dund. Te loolu daayira da koy def. Bokk na ci njariñal daayira, xam-xam da ciy juddoo. Te Sëriñ Tuubaa dana woon, man sama jihaad bépp xam-xam la, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Sama jihaad mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Te loolu la ñuy jàng ci biir daayira. Moo mën a dajale, nan def benn journée culturelle, nan nga koy plaider, force nga dajale mbooloo. Te daayira moo mën a dajale mbooloo boo xamante ne bii ñoom ñëpp seen objectif mooy ci benn vision bi nga xam moo doon bëgg. Loolu daayira rek moo ko man. Ginnaaw waxtu dafa xocc, dañ koy jamale, dañ koy wal foofu ba beneen jamono. Di wax in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam. Sëriñ Mamadou Thiam, ci waxtaan wi nga doon def ak ñun, te lépp jëmoon ci ndaje yi ñuy amal ci samedi yeeg ajjuma yeeg àllarba yi, tamit benn la jullit ñi. Loola nag dafa mat di xam. Andi na ci it ay dalil yu bari, muy ay tegtaluwaay yoo xam ne danañu xam ne lii rekk moo waral daayira. Ndax dañoo gis ci mbindum Sëriñ Seex le 25 septembre 1973, bisub talaata ci Jurbel, mu bind aw kayit jox ko Sëriñ Modou Kane bàyyi Murtala, naka wëral réew mi nga jot li jullit ñi lii. Foofu la nga cey dégg mooy kon la aaya ba waxoon ne na ngeen bennoo dimbalante ak mbaax ak bu laabiir, loola lay dëggal. Mu dellu waxaat Sëriñ Aadi Touré ne ko bépp aaya bu wàcc Màkka wala Madina bu déggalul jullit ñu wéetal Yàlla, da leen sant ñu booloo. Ba tey da ngay gis ne waat ba tey kon booloo lu munta ñàkk la te lu ñu Yàlla digal la. Wax na ci yu bari ci ndimbal yi nga xam ne dafay am ci biir mbooloo mi. Yenn saa yi ñu laaj solidarité, dimbali ci koo xam ne xëy na këram am na nu mu demee woon, wala jafe-jafe àdduna wala ordonnance, sa dërëm dem ci ca doo ko xam. Loolu nag bokkul ak jëmm ji nga jàkkaarloo dimbali ko. Boo jàkkaarloo jëmmi doomu aadama dimbali ko, bis mën naa am ngeen jàppante, nga wax ko sa tuyaaba yàqu, wala nga xoole ko sa tuyaaba yàqu. Waaye fii nag sa xaalis day dem ci nit di ko dimbali te doo yëg ne yow yaa ngi koy dimbali. Yooyu ay njariñ la yu baree bari yu yaatu. Beneen bi des moom mooy bennoo gi nga xamee ne daayira bi daf koy jàngale. Ñépp maase lu ñu sol muy benn couleur. Loolu nag dañuy moytu la Alxuraan waxoon ne tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Mbooloo moo xam ne boo leen gisee rek rafetaay ba buñ toogee na muy jekkee, waaye day fekk ne seeni xol dafa féewaloo. Ànd bi melul ba sëriñ bi bëggul mu mel noonu. Ndax it kilifa ga daa waxoon ca istati ba wax ne bu leen nekk mbooloo moo xam ne kenn ku nekk danaan sa morom doqoo ma ko, mën nañoo bañ a gisante bu dul yow di keneen. Mu ne ni mu bëgg mbooloo mi mel ko, mbooloo moomu du mel noonu. Beneen bi des mooy ñuy suturaalante suñu biir. Kenn ku nekk mel na ab saabu ci sa morom, doo yàq ab deram, doo fekke fu ñu yàq sa deru mbokk. Soo doxee ba fekk ñu yàq sa deru mbokk te mu wóor na la dëggal sax, da ngay dindi ba mu set te nga seedee ko lu rafet, ndax suñu borom moo la gën a xam ayib bi nit ñi. Waaye bi mu ko xamee pare daf leen nëbb seen ayib ba dara feeñ ci. Wax na it lu baree bari Ci njariñ yi ba joxe ci misaal ne fii ñu toog rek mën nañ fee am ay lixyaas yu baree bari, ba joxe ci une minute de silence boobu. Baye Kamal, ñu bari xam nañ ko. Baye Kamal jàmbaar la woon lool. Baye Kamal am na benn sport boo xam ne dafa ko bëggoon lool, waaye li tax mu bàyyi ko, nee na way juróom moo gaa moo nelaw. Ba mu demee ci sport boobee ñuy def une minute de lixlaas, loolu mu jël ca naqar woo xam ne ca la jógee bàyyi sport booba. Ba ni ko Yàlla jële, moom tëgatu tànkam ci sport booba. Moom Baye Kamal, ñu bari xamoon nañ ko, waaye nee na way juróom moo nelaw, mu dem Mbàkke, laataa affaire bay tàmbali ñu ne une minute de silence. Nee na mu xam ne nag way juróom li mu liggéeyal Cheikh Modou Moustapha, liggéeyal ko Serigne Cheikh, amul lu ñu koy fayee lu dul une minute yoo xam ne ñëpp dañuy noppi. Moom bis naka tey day bàyyi lii. Am na ñuy xam Baye Kamal ci mbooloo mi. Nga xam ne kon yooyu yëpp da ngay gis ne rek leen lu nekk ña bokk la ñuy def rek, buñ teewee ñooy bokk lu ñuy fàttaleeku ñooñe. Loolu mooy seen réalité. Kon faaw nuy xam loolu bu baax a baax. Beneen bi ñuy jeexaleen mu ñu xam ne daayira yii muy fédération yii ñuy bokk, njariñ yi li muy bari bari, ñu xam ne nag nit ki mënu cee doon dara ca amul li nga xam si moom mooy carte membre. Ca fédération bi liggéey na ay carte membre, amul nag kenn koo xam ne da nga tekki dara ci mbooloo mi ci amoo carte bi, ak koo mën a doon. Boo nekkee Sëñ Abdou Khadir te amoo carte bi sax, yaay suñu kilifa, waaye mbooloo mi moom amoo ci dogal. Maam ci li ñuy liggéey amoo ci baat, amoo ci sañ-sañ. Boo ñëwee ci bureau yi mën a faa def, mën a faa dindi, teewul na yaay suñu sëriñ. Waaye amul kenn kuy tekki dara laax koo xam ne jomb ngaa dagg carte bi. Képp koo dëggul nag, da ngay dimbale mbooloo mi, waaye bokk ko ci biir mbooloo mi. Loolu nañ ko bàyyi xel. Ñëw na na ko responsable yépp dagg ko, ñëpp nañ dagg carte bi. Loolu moom mooy yoon. Ndax Sëriñ Modou Thiam mi ngi wax ci biir ne nit ki buy defar lu baax na dem ci ki man baax. Loola ngir ñu xam ko sax day fekk ne dem nañ seeti waa administration ban gis ne sax diw sàngam mi kat xam-xamam ci wàllum baax la màcc, kii xam-xamam ci wàllum porte, kii xam-xamam ci wàllum lu mel ne maçon. Yooyu yëpp nag ñi ñu koy xamee nag mooy wàllum administration yi. Kon carte yooyu ñëpp dañ koy jënd, mooy taxit nag ñuy mën a xam effectif mbooloo mi, di xam ne ñi yaakaar seen dërsan te bokk ci liggéeyam bi nii lañ toll. Loolu ñoom képp ñoo ñu mën a wax tolluwaay boobu noonu muy waa administration. Ndax tey jii buñ jekkoon jekk ne sëñ Darou Assane kat gis nañ ne fii ci Touba 500 membre la fi am, bu ko kenn weddi, bu ko kenn weddi. Ndax 500 membre yooyu lan moo tax ñu sukkandiku? Mooy ñooñ ñoom carte de membre. Ndax Sénégal bu ñu wax naan nangami million de nit, doomu aadama ñoo fi nekk, mooy ñam carte d'identité. Carte membre, carte d'identité nag, kilifa ga daa ñëwoon Serigne Cheikh na ko carte membre bi daal li ñu ma ko daa mel ne moo carte d'identité ñoo yem. Serigne Cheikh na ko moo carte d'identité bu ñu yemoon du ma ko fi indi. Ca lam ca waxoon nag rëy na lool. Kon nu bàyyi xel bu baax a baax njariñ yooyu nga xam ne moom moo nekk ci biir liggéey bi. Beneen bi ci des it wax na ko, jox ak misaal sëñ Cheikh Xadar ci sàmm gi waxtu. Yooyu yëpp day maase di ni mooy tax waaye rek jullit bi, ndax jullit moom li feeg mi ngi amee ay jukko yu rafet rek mooy tax muy jomma def yu rafet. Ahmed Shawqi dafa waxoon wax ju doy waar. Ahmed Shawqi dafa waxoon ne wa innama umumul axlaaqu ma baqiyat fa in humo zahabat axlaaqu um zahabu. Nee na bu ñu wax askan day fekk ñu dese jukko yu baax, waaye askan bu ne amatul benn jukko bu rafet, nee na askan woowu existé tul, amatul. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax. Maodo bi am na solo lool, ñun ñëpp ñu maase ko bàyyi ko xel. Di sant bu baax mbooloo mi, di leen gërëm. Lu jub borom bi, lu dëng man la. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.